La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, fu am murit mën a nekk, rawatina nag ëtt bii di ëttu borom Touba di Touba. Sëriñ Amdi Khady Fall di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina moo nuy jottali ndigal, jottali loo ndigal lu mu jële ci borom Touba Xaadimu Rasuul di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Seydi Sadat. Muy lan? Muy ndigalul sàmm war may Touba. Sàmm war may Touba nag, sama mag Aliou Seck, Sëriñ Fallu mus na ko ni Aliou, mu ne ko Mbakke, Sëñ Fall ni ko Sénégal gépp ci Touba la bokk, waaye yéen ñi dëkk ak borom Touba fii ci Touba nag, yéen ak borom Touba yéen a bokk benn néeg. Ko bokk ak borom Touba benn néeg nag, loo am ci yar ak teggin ak warma war nga koo dolli. Cheikh Mamadou Mountakha ak mboolem ko fu mos a nekk borom Touba ci loolu nga nekk. Ndigal loolu ak nag ci sëñ Amdi Khady Fall, sëñ Amdi Khady Fall jël baatum ndigal loo lii di ko jotti loo mboolem ku bëgg lu baax foo mën a nekk, rawatina am murit, rawatina nag ab Baay Faal. Mu jël kàddu googu nag teg ko ci loxol ki nga xamante ni moo yor kàddoom di ko doxal, muy sëñ Saliou Fall mu Cheikh Modou Moustapha Fall, muy sëñ Sall Fat Sow, mu ànd ak njabootu sëñ Modou Moustapha Fall gépp, ñëpp si ñu ngi fi teew. Mboolem bunti këri maam si Ibrahima Fall yi itam ñoom la ko sëñ Amdi Khady Fall àndal. Waa kër maam Saliou Fall, rakkam ju baax ji ci Daaru Xafoor, ñu ngi nii teew. Kon nag kenn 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 disut.
Sëriñ bi nag joxe woon ndigal jotaay bii ñu teew, mboolem buntu kër yi nga xam ne ñoo bokk kër maam Cheikh Ibrahima Fall, moo ko waxee kër maam Saliou Fall a ngi si biir, ñépp teew, nu waxtaane ndigal li nga xam ne wuutewul ak ndigalul ndogu yi, wuutewul ak ndigalul tëbaski, wuutewul ak ndigalul kënsul kitaab, wuutewul ak ndigalul xelkom. Ngir ndigal moom ndigal la mu bàyyi ko fa mu war a bàyyi ko di si Serigne Touba Xaadim Rasool Cheikh Modou Mountakha, ñëw fi mu war a ñëw muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Khady Fall. Yàlla suñ borom yàggal leen fi te wéral leen. Ndigal li Sëriñ Moussa Seck leeral na ko, muy sàmm war may Touba. Mu doon yitte joo xam ne képp ku fi mas a nekkal Serigne Touba rek def nga ko muy sa yitte. Bu nu fàttalikoo Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo fi tàmbali, moo santaane woon ñu saytu liggéey bii gannaaw ba nga xam ne ña nga xam ne ñoom la fi nekkaloon, ñuy ay rakkam, ñi ay doomam, waaye di ay taalibeem, waxtaanoon na ak ñoom ba bokk ak ñoom xalaat si nu àndandoo teg def seen yitte yépp si sàmmal Serigne Touba warma ji si dëkkam bii ak si njabootam gi. Loolee sëriñ bi defoon ko yitteem, àggoon si ne da see teg bakkanam ngir li nga xam ne moo taxoon Serigne Touba sanc dëkk bii ak li nga xam ne moom la digal murit yi ñu war see sax te bëggul dara yàq ko, dara xajamal ko. Loolee ñu taxaw tem ba dara du jóge si àll ba ñëw di ko gàllankoor. Mu liggéey si liggéey bu am solo, ànd ko ak ña nga xam ne ñëpp ñoom la àndaloon di njabootuk Serigne Touba gi. Ba nga xam ne bi Yàlla sunu borom yéege na ko, ñi nga xam ne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, kenn ku ne xam na ni wéyal na liggéey boobee ba mu agsi si jàmbaar ji nga xam ne mooy Serigne Saliou, moom it mu feddali ko. Ñu xam ne it taxawaay yu bari am na fi te dara génn si woon rek soññ murit yi, rawatina ñi dëkke Touba, si ñu gën a def itte si sàmm war may dëkk bi, sàmm war may njabootuk Serigne Touba gi, ndax ñoom loolu rek la ñu am. Ba mu agsi si liggéey bi, agsi si loxo yi nga xam ne tey mooy loxoy Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha. Kenn ku ne xam na ni moo wooteeloon boppam, mu woo njabootuk Cheikh Rafal gi si jataayub Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Yàlla na suñu borom yokk ay leeram ak i ngërëmam.
Digaloon ko mu ànd ak mboolem njabootuk Cheikh Rafal gi, ñu ànd sàmmal Serigne Touba dëkkam bii war ma ji, sàmmal ko njabootuk Serigne Touba gi. Serigne Amdi Fall àndoon ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon maam Cheikh Ibrahima Fall, am si taxawaay yoo xam ne si taxawaay yu mat sëkk la, ba ñu gis si soppiku bu baree baree bari, mu doon ak cant si sëriñ bi di ndimbal si nun taalibe yi. Ba Yàlla soppee ab liggéeyam yéegal ko sa maqamam gaa yu baax ya, liggéey bi wàcc nag si sunu jàmbaar ji, Yàlla na fi yàgg te wér, muy sëriñ Amdi Khady Fall. Moom it sëriñ bi feddliwaat ndigal li si moom. Kenn ku ne ngi fàttaliku rek sa ndigal yooyu mu jëkk a jot, ba ko sëriñ bi limalee ndogu yi nga xam ne moom lañ dëgmaloon ak këntul kitaab, war ma ji rekk la si tegoon, mooy nu sàmmal ko war ma ji si dëkkam, dëkkub sëñ Tuubaa bii, sàmmal ko war may njabootuk sëñ Tuubaa gi ak mboolem taalibe yi fi nekk. Loolu nag su ko waxee ni murit yi dégg ni ab murit fu mu nekk rek mooy ak tuubaam, mooy kenn ku ne ab sàmm nga. Sëriñ bi dafa joxoñ kër Cheikh Rafal tudd leen, waaye ba muy digal murit yépp la digal, wala boo képp koo xamante ni kii bëgg nga lu baax, sëriñ bi ndigal loolu yi egsi na fi yow. Mu santaane woon nun ñëpp nu maase àndandoo, lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa bëgg ko ci dëkkam bii, nu fexe ba bu du nu ko fi def, du nu ko fi indi, du nu ko fi xalaat, du nu seetaanet ku ko fi def. Tegoon na ci yoon woo xamante ni wii yoon woowee buñ ci jaaree, kenn ku ne dana doon sa sàmmkatu waromi bopp, mooy kenn ku ne dana wut sa yetu bopp gàcc ko ci saw loos, nga xam ne boo wéetee ak boo wéetalikoo di nga jomba def loo xam ne wuute naag li nga xam ne mooy bëggu Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Bi sëriñ bi fedd leen ndigal li, sëriñ Amdi Khady Fall daal di digal njaboot gi nag ñu daje def yitte ci ndigal lii, ndax wax na ni ni ko ndigalul ndogu yi ñore noonu la ko ndigalul sàmm war may Tuubaa yi ñore, ndax ndigal li sa kam war a bàyyikoo la bàyyikoo rek agsi fi moom mi mu war a agsi. Mu wax ni mi ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Rafal, mi ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Rafal wala njabootuk Cheikh Rafal gi gërëmoon wala mu gërëm seen maam. Waaye mi ngi woo mboolem ko dib taalibe koo xamante ni kii sa yaakaar yaa ngi ko wékk ci Cheikh Ibrahima Fall. Waaye mi ngi woo mbooleem koo xamante ni kii am nga yaakaar si ne liggéeyal Serigne Touba am na lum la mën a jariñ, te njariñ loolee nga yittewoo ko, soxla ko ci sa dund ak sa ginnaaw bakkan. Mu lay woo ci ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Modou Mountakha digle, te xam ne def gi njariñ la ci nun, waaye ñàkk def gi ay lor rekk la mën a doon ci nun. Moo taxoon mu santaane nu taxawu liggéey boobu yi. Bokk na ci nag la nga xam ne digle na ko woon nu def ko. Li waral jataay bii moom ci jëmmi boppam, ba nga xam ne bii Cheikh Modou Mountakha yëkkati woon na sa njalbeen nga ay daamar joxoon ko Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, mu tàmbalee ko woon liggéey maam Cheikh Rafal bii. Loolu Serigne maam Cheikh Fall dana si dellu si. Serigne Amdi Fall moom it amoon taxawaay bu mel noonee. Serigne Amdi Khady Fall moom it am xam ni liggéey bii kat ni ko sëriñ bi bëggee nun rekk noo ko war a taxaw ba mel noonee. Mu génne ab lim boo xam ne lim bu am solo la, wax ni lim boobu bii moom nan ko dugal ci liggéey bi, lépp luy tax mu mën a jàppandi loolee nan ko def ba li sëriñ liy bëgguk sëriñ bi mu am. Loolee nag di ab joxoñ boo xamante ni bii buñ ci yamoon képp day doy sëkk ni nu xam ne nun taalibe yépp war na noo jaaju, war nañoo laxasaayu dox ci tànk yooyu nga xam ne moom la Cheikh Modou Mountakha joxoñ te sëriñ Amdi Khady Fall jaar sa di dem. Te la sëriñ Saliou waxoon ni du ma dem mukk bàyyi leen gannaaw, su ma demoon ba gisatuma leen it danaa wëlbatiku wër leen ba gis leen, waaye mënuñoo tàqalikoo. Loola mooy doxinu sëñ Amdi Khady Fall. Moo taxoon mu bëgg képp koo xamante ni kii bokk nga ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bi yow nang ci jiitu, ndax moom kat bi sëriñ bi joxoñee njabootuk kër Cheikh Fall rekk la joxoñ. Waaye nag képp ku doon ab taalibe xamal ni génnoo ci njabootuk maam Cheikh Fall, nday la tax nu di la tudde ab taalibe yaa ngi ko royee ci jàmbaar jooju nga xam ne mooy maam Cheikh Ibra Fall. Ñaari cër rekk la woon, bii di Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa moom ko jël ko, bii di Baabul Muridiina Cheikh Ibra Fall jël ko moom ko. Mu ne su la doon ab murit lu dul nu roy Cheikh Ibra Fall ci jëf ji nga xam ne jëfoon na ko diggam ak Sëriñ Tuubaa. Waaye ba mu sukkee wax baatam yooyee yemu sa, ba mu jógee da koo dëggal ci ay jëfam. Sëriñ Moussa mii toog muy Sëriñ Moussa Mbar wax na barki dem rekk ni wax dëgg amut solo, Li am solo mooy jëf dëgg. Nee na boo tiimee alxuraan loo wax dëgg la, loo wax te wax ko nan ko waxee juumoo si la nga wax dëgg la. Boo waxee addis loo sa wax te wax ko nan ko waxee te juumoo sa dëgg la. Boo jàngee xasida loo wax te juumoo sa wax ko nan ko waxee dëgg la. Waaye nag lay tax ñu xàmmee la mooy nga jóg jëf dëgg, mooy wax fu mu taxaw ab diir jëf ak seegul, bu jëf ak see rek dina ko dëggal mbaa mu toxal ko. Kon sëriñ bi daa bëgg lii nu diggee ak sëriñ Touba ci sunu kàddu, ci sunu làmmiñ, ñu dëggal ko ci sunuy jëf. Mooy nu fexe ba liy bëgguk sëriñ bi bu dara dox sunu digganteeg nu mën koo jëfal sëriñ bi, ndax si la sunu njariñul àddina ne, si la sunu njariñul alaaxira ne. Sëriñ bi daa bëgg ñun njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi, tàmbalee ko si kër maam Modou Moussa Fall ba si kër maam Ngunda Fall, tàmbalee ko si soxna yi ka sa mag bakk yi nga xam ne moo mujj feeñ jamono. Képp koo xamante ni aju na si sëriñ baa ngi lay woo si jaayante gi nga xam ne dafa bëgg nu jaayante ko si lépp loo xam ne mën naa jàppandal liggéey bi ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee. Sëriñ baa ngi woo mbooleem ko dib taalibe, sa yaakaar génnut maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ baa ngi woo mbooleem koo xam ne kii donte yaa nga féete feneen it am nga yaakaar wala yéene mbaa xalaat bu rafet si ne liggéeyal sëñ Tuubaa mën nga see jële njariñ lu la jariñ àddina ak alaaxira. Sëriñ baa ngi lay woo si liggéey boobu, ndax sëriñ Saliou daana wax ni du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal. Kon sëriñ bi gis na njariñ, woo na si ñëpp, bëgg na ñëpp ñëw si. Kon sëriñ baa ngi wax ni mi ngi woo ñëpp rek biir réew mi, waaye nag mi ngi woo waa bitim réew, ndax xam nañ ni liggéey bi kenn mësu leen see man, kenn mësu leen see jiitu, ndax jëf moo nu booleeg Cheikh Ibra Fall. Li mu nu fi bàyyil mooy bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko te yàlla tax, te kenn jiitu leen si jëfal sëriñ bi. Kon sëriñ baa ngi leen si woo si bisub jaayante boo xam ne bii ñu ngi ko jàpp 28 fan si weer wii ñu nekk, muy le 28 juin, fee sa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga sa jannatul mahwa. Ñu fas yéene faa yendu nangu jaayante yi murit yépp, wala képp ku bëgg lu baax boo nu fa fekkee sa jaayante ba nu nangul la ko, wala feneen foo ko mën a jaarale bu fa egsee ñu nangul la ko, dugalal la ko si ndigal li nga xam ne moo jóge si Serigne Touba tabbi kër maam Cheikh Ibrahima Fall, te kon moo jóge Serigne Touba tabbi si yoonu murit. Kon Serigne baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Wooteeb tey bii nag dafa jëm ci fexe ba ndigal li nga xam ne ni dafa jóge ci kër Serigne Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, fexe ba jëmmal ndigal loolu, doxal ko ni ko sëriñ bi bëggee. Léegi rek sëriñ Moussa Seck, sëriñ Daam, kii ibbu na jotaay bi, kii lal na jotaay bi ba ñëpp xam fi ñu jëm ci waxtaan wi. Kàddu yi nag day ndigal yoo xam ne dafa jóge ci sëriñ Amdi Khady Fall jëm ci mbooleem ku sa yaakaar jëm ci nekk ci maam Cheikh Ibra, waaye it jëm ci mbooleem wëllëre yi ak soppe yi ak am di jàmm yi. Ni ko sëñ Daam junje léegi, ñun ñëpp xam nañ ne liggéey bii di liggéey war may Touba dañ ko war a doxal, waaye doxal bi dafa am lu mu laaj. Li mu laaj mooy saa su nekk buñ nekkee ci biir liggéey bi, naka jekk dafa am ay wërteef yi ci war mu jëm ci daamar yi nga xam ne dañuy jaabante di dox ci liggéey bi, waaye it jëm ci jumtukaay yoo xam ne dañ koy soxla, ñi nekk ci biir liggéey bi di ko soxla, muy jumtukaay yu bari yu yaatu yoo xam ne nii lim bi du ko jar. Ñooñu nga xam ne ñooy doxal daamar yooyu it, ñoom ay chauffeur la yoo xam ne dafa am lu war ci ñoom saa su nekk te ñu war leen ko lijjantil. Bu loolu lépp weesoo tamit, ñoom ñooñu nekk ci biir liggéey bi, léeg-léeg am na loo xam ne day dikk ci seen kaw, léeg-léeg ci biir liggéey bi lay dikk ci seen kaw, léeg-léeg ci seen njaboot lay dikk ci seen kaw, léeg-léeg ñu am seen soxla yoo xam ne nii ñi nga xam ne dañoo ŋànk liggéey bi duñ leen ci seetaan, Ndax ñoom ñooñu kat ñoom ñëpp dañoo jaayante di liggéey ngir jëmmi maam Cheikh Ibra rek, te kenn warloowu leen dara bu weer wi deewee. Loolu nag waral na gannaaw yooyu ñu lim yépp am na lu war ci ñoom ñoo ñii. Saa su nekk itam ñi ngi jaabante ci l'hôpital yi, ñi ngi jaabante ci seen kër yi ñoom, di yebal ay ndaw. Léeg-léeg it am loo xam ne dañuy dab ci biir liggéey bi te kenn waru ko lijjanti lu dul war ma ji, kuréelu war ma ji. Moo tax nag bi sëriñ bi jëlaatee liggéey bi gannaaw ba ko magam ju baax ji téye téyin wu sell ba jóge fi, liggéey bi ñëwaat ci moom, mu wax ne dama bëggoon ngeen xalaataat ci liggéey bi, teg ko ci anam yoo xam ne la ngeen defoon baax na, waaye dama bëgg mu gën a baax. Lépp lu war ci liggéey bi ci ay jumtukaay ñu jéem koo fàggu, muy daamar yi, muy jumtukaay yu sew sewaan yi, muy yittey mbooloo mi liggéey, muy xew-xew yi xew yi xew, muy ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir liggéey bi ba ndog dab leen ci ñu war leen yóbbu ci l'hôpital yi. Mu wax nag ne loolu lépp nag da ngeen koy waxtaane te teg ko ci yoon, sellal ko ba nga xam ne bu ngeen jugaatee jug bu mucc ayib lay doon. Fii may wax ak yéen, mboolem daamar yi nga xam ne nii dañu cee doon liggéey ba mu paan fekk leen ci, daamar yooyu yu ci bëri yóbbu nañ ko ba xayma nañ li nga xam ne nii moo war a defar daamar yooyu yëpp. Yii ay moteur la, yii ay organe la. Xalaat nañ tamit ne liggéey bi fokk yokk ay daamar da ciy war. Xalaat nañ ne liggéey bi tamit dafa am daamar yoo xam ne dañ koy soxla ngir nit ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir liggéey bi, fu ñu mën a nekk ci biir dëkk bi ñu leen di jëli ak di leen di yóbbu. Kon nag sëriñ bi bi mu xamee ne liggéey yu war may Touba du liggéey bi oyof, liggéey bu diis gànn la ci li ci war ci matériel ak jumtukaay, moom ci boppam dafa roy suñ sang bu tedd bi muy sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Ndax bi liggéey bi tàmbalee moo njëkk a yëkkati ñeenti daamar joxe ko ci biir liggéey bi. Biñ ci jógee sëriñ Amdi Modou Mbend bi mu gisee loolu mu def, moom it mu yëkkati am daamar goo xam da ko yëkkati woon def ko ci biir liggéey bi. Yàlla dogal ñu ñëw ba liggéey bi tegu ci loxoy sëñ Amdi Xadi, moom it mu yëkkati 20 million def ko ci biir liggéey bi.
La doon junj waxal na ko ci biir.
Sëriñ waaw nii it sëriñ Tuubaa yoon wu mu jaar ci ñun taalibe yi aw yoon la te sañ nañ leen cee roy, wala boog war nañ leen cee roy. Maam Cheikh Ibra tamit fu sëriñ Touba jaar mu jaar fa, foofu aw yoon la ci ku yaakaar maam Cheikh Ibra. Moo tax sëriñ bi waxoon ne nañ waajal bis boo xam ne dañ koy tuddee bisub jaayante. Bisub jaayante nag buñ ko waxee, jaayante saa yoo ko déggee rek lu yomb taxul. Kenn ku ci nekk am na looy jël ci sa bopp ngir jëmm yàlla ji rek, ngir jëmmi sëriñ Touba rek def ko. Bisub jaayante boobu nag dañ koo jàpp 28 ci weeru tubaab bii ñu nekk, muy weeru juin. Kon gaaw bii ñu jëm ba ca toppaat la. Sëriñ bi wax nag ne bisub jaayante boobu moom da koo tàmbale ci boppam, moom sëriñ Amdi Xadi. Te bi mu ko tàmbalee ci boppam it wane na aw yoon, ndax dafa wax ne yoon wi du dem leen maa ngi ñëw, ñëw leen ñu dem la. Moo wax ne lu waay di woote da ci jiitu. Dafa yëkkati 20 million jox ko kuréelu war ma ji. Bi mu ko defee ba noppi tamit ci lañ woote lii, xam ne toog mënatu la nekk, jaar ci seen tànk yi ñoom ñu baax ñooñu rek moo ñu war ñun taalibe yi. Moo tax sëriñ bi gannaaw bi mu woowee boppam ba noppi ci bisub jaayante boobu, mi ngi woo mboolem kuy rakkam ku mu bokkal maam Cheikh Ibra, di woo mboolem seen njaboot yi, waaye it di ci woo cheikh yi kër maam Cheikh Ibra yëpp ak jëwriñu kër maam Cheikh Ibra yëpp, waaye di woo soppe yëpp, di woo wëllëre yëpp, Ci gàttal, mi ngi woo képp koo xam ne rek sa yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibra. Waaye nag yemul ci ñooñu rek, mi ngi woo mboolem koo xam ne ndigal lii Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox waa kër maam Cheikh Ibra, jàpp nga ne ndigal li am nga yéene mu dox. Mboolem koo xam ne ab taalibe nga te ndigal lii Sëriñ Mountakha jox waa kër maam Cheikh Ibra, sa bëgg-bëgg mi ngi ci mu dox ni mu war a doxee, sëriñ bi am ci li mu bëgg, sëriñ bi woo na la ci bisub jaayante bi. Kon nag sëriñ bi bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn. Mi ngi woo ñi nga xam ne mën nañoo jëf jëfu mbooloo, ndax moo wax ne ku jëf jëfu mbooloo añ añi mbooloo. Waaye it mi ngi woo mboolem koo xam ne it mën ngaa jëf ak noo mën a jëfe. Sëriñ bi nag, ni ko sëriñ daam waxee léegi, bàyyiwul waa biir réew mi, bàyyiwul waa biti réew. Daayira yi nekk ci biir réew mi, muy daayira yi nga xam ne bi sëriñ bi toogee dañoo daal di feddali seen jaayante ci moom, mi ngi leen di wax ne liggéey war may Touba ji ndigal la ju jóge ci sëriñ Touba ñëw ci moom. Mi ngi leen di yëgal bis bii muy bisub jaayante bii. Waaye it mboolem daayira yi nga xam ne nii dañuy daayira yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew te aju ci maam Cheikh Ibra mbaa ñuy jëf ci maam Cheikh Ibra, ñoom it sëriñ bi mi ngi leen koy fàttali, di leen ci soññ bu baax a baax a baax. Sëriñ baa ngi soññ mboolem wëllëre yi nga xam ne nii dañuy jëf ci kër maam Cheikh Ibra, lu yëngu ci kër gi, lu xew ci kër gi, ñu jël seen man-man, jël seen doole, jël seen alal def ko ci bis bi. Sëriñ baa ngi leen di soññ ci bisub jaayante bi. Bisub jaayante bi nag mi ngi amee fële ci Jannatul Mahwa, kër maam Cheikh Ibra. Jàpp nañ ko ci weer wi ñu jëm, muy 28 ci weer wi ñu nekk, muy weeru tubaab, muy weeru juin. Bis ba nag dañ koy xëyee. Bu ñu xëyee, jàpp nañ ne war nañoo tàmbalee daje waxtu 11h. Fa la ñuy yendu nag di nangu jaayante yi ak di wéyal waxtaan yi nga xam ne nii moo jëm ci jaayante bi. Sëriñ baa ngi sant mboolem koo xam ne nii teew nga ci jotaay bi, muy njabootam gu baax gii teew, di rakkam yi ak njabootam gi yëpp ak mbokku taalibe bi yëpp. Ñaareel bu sëriñ bi wootee, am na murid yoo xam ne dañuy fexe ba jiitu ci jëf ja. Loola nag sëriñ Moussa Fall Mbar mii, bi sëriñ bi wootee ci ndigalu sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta, ñëw na andi jëfu, tàmbali jëfu kër sëñ Modou Aminta. Bi mu ko defee it, sëriñ Daam Fall Sodo mii roy na ko ci jëf jooju, moom it tàmbali. Kon nag na murid yépp xam ne sëñ Cheikh Ngounda Fall moom it lu ko jiitu fan yële yónnee na jëfam ci woote bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy woote. Kon nag na murid yépp xam ne kilifa yi tàmbali nañ. Jërë ngeen jëf.
War may Tuubaa.
War may Tuubaa.
Ndokk ba suñu waajur yi xamee li mu doon.
Ndokk bi suñu wajur yi xamee li mu doon.
As gor daal la ci yées mooy.
As góor daal la ci yées mooy.
Mu am loo xam ne xamu ko.
Moo am loo xam ne xamu ko.
Te muy lu xam njëriñu adduna.
Te muy lu am njëriñ àdduna.
Xam njëriñ àllaxira.
Am njëriñ àllaaxira.
Lu mu rëy rëy.
Ne lu mu rëy rëy.
Ginnaaw xamu ko.
Ginnaaw xamu ko.
Du ca mën a jëriñ.
Du ca mën a jariñu.
Waaye du ca mën a jëriñ nag.
Waaye du ca mën a jariñe nag.
Bàyyi ma bay xalangu ci sën ba.
Bàyyi ma bay xalangu ca sën ba.
Di yokku.
Di wéqu.
Di yokku.
Di wéqu.
Mën naa suli wurus.
Mën naa sulli wurus de.
Waaye tax mu jëriñoo ko de.
Waaye du tax mu jariñoo wurus wa de.
Ndax xàmmewul wurus.
Ndax xàmmewul wurus.
Ak xandeer.
Ak xandeer ya.
Waaye bu ko tëgg bu xar la yoroon nag.
Waaye bu ko tëgg ba xar la yoroon nag.
Bu defoon noonu ma yem
Bu defoon noonu ma yem ca.
Day sëgg for ko.
Moom day sëgg for ko rek.
Jëriñoo ko.
Jariñoo ko.
Moo dal ñi suñu kanam.
Moo dal ñi ci sunu kanam.
Leen suñu borom jox.
Leen sunu borom jox.
Mu jaar Sëñ Tuubaa mii.
Mu jaar ci Sëñ Tuubaa mii.
Jëruñam ji indi ko ci kër Cheikh Fall.
Jëwriñam ji indi ko ci kër Cheikh Fall.
Ndokk ban ko xamee.
Ndokk biñ ko xamee.
Moo tax faaw nu jëriñ ci.
Moo tax faaw na jariñu ci.
Faaw nu jëriñ ci.
Faaw na jariñu ci.
War may Tuubaa.
War may Tuubaa.
Cëru lislaam gépp.
Cërub lislaam bépp.
Dañ ko teg ci loxo njaboot Cheikh Fall.
Dañ koo teg ci loxo njaboot Cheikh Fall gi rek.
Waaye kuy tuddee lislaam ku nekk.
Waaye kuy tuddoo lislaam ku nekk.
Tuubaa sab cër.
Tuubaa sab cëra.
Boo ko xamee.
Boo ko xamee.
Ak boo ko xamul.
Ak boo ko xamul.
Ndokk nag ñoom ban ko xamee ñu.
Ndokk nag bu ñu ko xamee nun.
Lislaam cër Tuubaa.
Tuubaa daal.
Cëru lislaam gépp.
Cërub lislaam jépp.
Waxuma laak njaboot Sëñ Tuubaa gi, waxuma laak teg ngeen ko te ci loxol njaboot Seex Faal.
Waxuma la nag njaboot Sëñ Tuubaa gi, waxuma la loo xam dañ ko teg ci loxol njaboot Cheikh Fall gi.
Lay xam mooy bi ñi suñu kanam bi nu wootee bis bi, xam nga sama yaay wax na ko léegi,
Ne li nga xam mooy ñi ci sunu kanam bi ñu woote bis bii, xam nga sama nijaay wax na ko léegi,
yéen a ànd bëgg dem rek ci alxames.
ne yéen a ànd bërki dem rek ci alxames ji si Aliou koy aha kay.
Sama yaay Sëñ Aliou Fall loolu la. Ba ngeen ñëwee na ndigal baaxoo lan ko teeroon.
Ne ba ngeen ñëwee na ndigal baaxoo, noonu lañ ko teeroo nun.
Ba ne bisu gaaw rek dañoo yaakaar ne gaaw bi ñu jëm
Ba nii bisub gaaw rek danoo yaakaar nun gaaw bii ñu jëm la.
moo tax na Sëñ Fallilu takk lu hadiya ji xam ni ñi xëy di jaay ci jaayee sax
Moo tax nag sëñ Fallilu takkulu addiye ji xam ni ñi xëy di jaay ca jaaya sax am na ci ñu am yaakaar, donte du ñëpp nag, rawatina nag ku koy takk la nga yor yow dem jaayante sëñ Tuubaa te jaare ko ci Cheikh Fall.
am na ci ñu am yaakaar, donte du ñëpp, rawatina nag ku xëy takk la nga yor yow dem jaayante Sëñ Tuubaa te jaare ko Seex Faal. Loolu doo tax Sëñ Fallu
Ne loolu doo nga def sëñ Fallu ket, sëñ Daam Saliou, sëñ Abdourahim Fall Fallilu, seen rakk yu baax yi fi ne ngeen bokk moom seen maam ja.
Sëñ Daam Saliou, Sëñ Ibrahima Fall Fallilu, seen rakk yu baax yi fi ne ngeen bokk moom seen maam. Li neex daal mooy leen am nu xam ko nun murid yi, ndax war may Tuubaa ñëpp ci bokk,
Li neex daal mooy li nu am nu xam ko nun murit yi nag, ndax war may Tuubaa lépp a ci bokk, ñépp a ci bokkit, fépp it a ci bokk, nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, ndax ñëpp bokk borom Tuubaa, ñëpp a bokk war may Tuubaa.
ñëpp ci bokk, fépp ci bokk. Nga xam ko wala nga ñàkk ko xam, waaye lépp bokk war may Tuubaa, ñëpp bokk war may Tuubaa. Da ci am ñoo xam ni
Da ci am ñoo xam ni ay gor lañu ba noppi nag gore teg ca nag, loo gis mu yàqu fi as gor a ko yàq la ca ëpp.
ay gor lañ ba noppi gore te kenn loo gis mu yàqu fi as gor ko yàq la ci ëpp. Xam nga la tax mu yàqu moom ñàkk gore.
Xam nga la tax mu yàqu? Ñàkk gore nag rek.
Waaye ñii te war may Tuubaa ci ñoom,
Waaye ñi ñu teg war may Tuubaa ci ñoom, ñoom ba ñu doone ay gor dañoo gore teg ca nag.
ñoom ban doon ay gor danoo gore teg, moo tax nu man lii man sama
Moo tax ñu mën lii ñu mën sax nag.
gàccee murid fu mu tàmbalee
Nee na xam nga gàcci murit fan la tàmbalee?
fa mu yem moom xamuñu ko,
Nee na fa mu yem nag moom xamuñu ko, waaye bokk na ci tàmbali yi
waaye bokk na ci tàmbali yi yaakaar ne bokk ci war may Tuubaa.
yaakaar ni bokkoo nag ci war may Tuubaa.
Waaw, murid bu mu nekk seen xel rek
Nee na murit bu mu ne ci war ci lam xel rek
benn gàccee ngoo ko ba foo tàmbalee moom loo mën a wut teg ci nag
genn gàccee ngoog, foofu na la gàcci murit tàmbalee. Nee loo mënul teg ca nag dum ñetteel am ñaareel la.
du ñetteel am ñaareel la. Donc war may Tuubaa ñëpp la war, murid bu ndaw ba,
Donc war may Tuubaa ñépp la war, murit bu ndaw ba, bu mag ba, bu góor ba ak bu jigéen ba.
bu mag ba, bu góor ba, bu jigéen ba. Bu fabee war may Tuubaa, bu nu fabee war may Tuubaa jëm Sëñ Tuubaa yi fab ko
Nee na bu ñu fabee war may Tuubaa, nee na jëwriñ Sëñ Tuubaa ji fab ko, lépp reefi mu teg ko ci loxol ñépp, jiite ci nag rekk jëwriñ Cheikh Fall ji.
lépp ne fi mu teg ko ci loxo ñëpp, jiital ci jëriñ Seex Faal yi. Koo xam ne sa yaakaar ëllëg
Ne koo xamante ne sa yaakaar yi ëllëg ci Sëriñ Tuubaa ci Cheikh Fall nga ko jaarale, nga jortu ni bokkoo ca.
ci Sëriñ Tuubaa ci Seex Faal nga ko jaarale, nga jot ni bokkoo ci. Am murid moom du bon mukk fa Yàlla, day xamadi rek.
Am murit moom du bon mukk fa Yàlla, day xamadi rek.
Loolu xamadi murid la.
Ne loolu xamadi murit la.
Waaye ka mel ni Sëñ Daam Saliou, Sëñ Daam Faal Sooda,
Waaye ka mel ni sëñ Daam Faal Sooda xel ma mate ko, mu ngay làmb fu mu toll.
xel ma mate ko, ma ngay làmb fu mu toll. Xam nga lu ñu njëkk a wax danaan war may Tuubaa ji nga xam ne
Xam nga lu mu jëkk a wax? Danaan war may Tuubaa ji nga xam ni dañ koo teg ci loxol njobatu Cheikh Fall gi, ma nekk ci bitim réew
duñ ko teg ci loxo njaboot Seex Faal gi, ma ne ci bitim réew wala ma ne ci biir réew mi te néew ma ci dëkk bi Tuubaa,
wala ma nekk ci biir réew mi te nekkuma ci dëkk bii di Tuubaa.
ma ñëpp xëy
Ñépp xëy
di sàmm war may Tuubaa,
di sàmm war may Tuubaa,
may sàmm sama war may kër.
may sàmm sama war may kër.
Ku ci nekkat xamadee tax, waaye la ngay sàmm dana ruur.
Nee na ku ci nekkat xamadee tax, waaye la ngay sàmm dana ruur de.
Gannaaw Tuubaa, gannaaw du Tuubaa, loo sàmm lu ne loolu dana ruur.
Ginnaaw Tuubaa, ginnaaw du Tuubaa, loo sàmm te lu ne loola moom dina ruur.
Sàmmal Tuubaa rek.
Sàmmal Tuubaa rek.
Këru texe gi nga xam ne Sëñ Tuubaa nu ko wutal, teg ko su teg Sëñ Tuubaa nu ko wutal,
Këru texe gi nga xam ni Sëriñ Tuubaa nu ko tudde, Sëriñ Tuubaa moo nu ko wutal, teg ko ci suñuy loxo.
teg ko ci suñuy loxo. La des na kon mooy nu sàmmal saayir si suñu bopp, nde baatin moom li ci borom wax doy sëkk.
Nee na des na kon mooy nu sàmmal sayir si sunu bopp, nde baatin bi moom la ci boroom wax doy na sëkk.
Waaw, suñu borom aar moo aar dëkk bi,
Sunu boroom a aar dëkk bi
nga xam ne kenn mënu la dindi sàngi si.
nga xam te ne sange si kenn mënu koo dindi.
Ku ko bëgg a dindi ku ne yaa xëy bi yow, waaye mëneesul ay dëkk ay dëkk li ci des yëpp ci biir dëkk bi ñu di ko def.
Ku ko bëgg a dindi ku ne yow yaa xayib yow, waaye mëneesul ayib. Ne des yépp ci biir dëkk bi ñu di ko def.
Nam mel mooy lan tudde tawat mbaa jàngoro ca murit bi.
Na mu mel mooy la ñu tudde tawat mbaa jàngoro ci murit bi.
Murit moom tawat
Murit bi moom du tawat, la koy dal nattu lay doon.
la koy dal nattu lay doon. Nattu nag Day yéege borom.
Nattu nag Day yéege boroom.
Waaye du ko lor.
Waaye du ko lor.
Yi dal murid yépp
Lii yii dal murit yépp ay nattu la.
ay nattu la. Bu demee ca docteur ba.
Buñ demee ca docteur ba.
Mu faj nu.
Mu faj nu.
Nu yaakaar ne moo nu faj.
Nu yaakaar ni moo nu faj.
Déedéet.
Déedéet.
Ñaaw suñ bi danaan.
Ginnaaw suñ bi danaan.
Sifa an min kulli day.
Sifaan min kulli daayin.
Wees nan xas yi nam.
Nee na xas xisnan xasinan.
Mi makaay jëmi la day.
Mi maki jami ahdaa i.
Waaw, teel ko moxal nga li nga wax.
Ne
Sifa li saafara gépp ràgg.
Nee na lii saafara gépp ràgg.
Sëñ Tuubaa doo ko mos a wax.
Sëñ Tuubaa donc mos a wax.
Boo ko defee soo waxee loolu nag.
Nee su ko defee nag bu waxee loolu.
Nu yóbbu la ci docteur ya.
Ne ñu yóbbu la ca docteur ya.
Jàngoro ji deñ.
Jàngoro ja deñ.
Nu ni.
Ñu ni.
Docteur yi la faj.
Docteur yee faj.
Bu doon docteur yaa.
Bu doon docteur yaa.
Nga ànd ak ñoom dem sawara.
Ne kon den ànd ñoom de dem soora de.
Sëñ Tuubaa rek nu faj.
Sëñ Tuubaa doo nga nu faj nag.
Waaw, soo ñee dem ca ba garage ya.
Ña dem ca gaaraas ya.
Nu naan leen.
Naan leen.
Nu naan leen.
Nu naan leen.
Bu ngeen joxee nangam.
Bu ngeen joxee nangam.
Nu yóbbu leen Dakar.
Ñu yóbbu la Ndakaaru.
Ñee ñun leen.
Ñii ñu ni leen.
Bu ngeen joxee nangam nu yóbbu leen Ndar.
Bu ngeen joxee nangam ñu yóbbu leen Ndar.
Ñee ñun leen.
Ñii ñu ni leen.
Bu ngeen joxee nangam dem Kaolack.
Bu ngeen joxee nangam dem Kaolack.
La nga joxe.
La nga joxe.
Doo ca war mu di la yóbbu.
Doo ca war mu di la yóbbu.
Boo ko joxee.
Boo ko joxee.
Dañ lay boole loo xam ne.
Dañ lay booleeg loo xam ni.
Da la yóbbu fa nga jëm.
Da lay yóbbu fa nga jëm.
Loolu mooy li ñu Sëñ Tuubaa bàyyi.
Loolu mooy liñ Sëñ Tuubaa bàyyee.
Ci xasidaam yi.
Ci xasidaam yi nag.
Ku wax nangam.
Ku wax nangam.
Saafara gépp ràgg.
Saafara gépp ràgg.
Nu waxal la ko.
Ñu waxal la ko.
Wala nga wax ko yow.
Wala nga wax ko yow.
Foo dem.
Foo dem nag.
Kenn du fajuloo Sëñ Tuubaa.
Kenn fayu Sëñ Tuubaa la faj.
La war may Tuubaa ji.
War may Tuubaa ji.
Sëñ Daam Faal Soda, Sëñ Daam Soda.
Sëñ Daam Sooda.
Sunu waajur yi nekkal.
Sunu wajur yi nu nekkal.
Suñuy kàddu mën naa bañ jib.
Sunu kàddu mën naa bañ jib.
Li nu wax lu.
Lii ñu wax lu.
Doy na noonu
Doy na nun murit yi.
Moom mi xëy na.
Moom mii nga xam ne.
Kee di jëriñ.
Kële di jëwriñ ji.
Rakam yu baax ji mu Ñëpp nu fab seen kàddu jox ko.
Rakkam ju baax ji. Ñëpp ñu seen kàddu jox ko.
Bu waxee.
Ba waxee.
La waxoon doy na nun.
La mu waxan doy na nun.
Waaye dina waxaloo kat.
Waaye dana waxloo kat.
Moo tax nu wax nag.
Moo tax nu wax nag.
Te kàddu gi ma waxloo.
Te kàddu kiñ ko waxloo.
Bu teewoon.
Bu teewan.
Faaw nu ko waxal.
Faaw ñu ko waxal.
Muy Sëñ Fallilu.
Muy Sëñ Fallilu rek.
Nde waxloowu ma.
Ne waxloo wu ko.
Hadiya ji la ma andi.
Hadiya ji la ko indiloo.
Nu bëgg nag.
Nu bëgg nag.
Noonu ko suñu daan waxee.
Noonu ni ko sëñ daam waxee.
Te nga njëkk a wax yow.
Te ma jëkk a wax man mii.
Jëriñ ji waxee ko ni.
Jëwriñ ji waxe ko ni.
Si maam sama xarit fay.
Ne sëñ maam seen sunu xarit fay waxe ko ni.
Loolu doy na sëkk nag.
Ne loolu doy na sëkk nag.
Murid yi.
Murit yi.
Yéen baa ngi nii.
Yéen baa ngi nii.
Ñii suñu xëyee.
Ñii suñu xëyee.
Ñi sëñ daam dan mel.
Ni sëñ daam la ñu mel.
Kafe guñ suukar dañuy jaay.
Kafe gu ñu suukar dañuy jaay.
Ñi jaay ceeb buñ toggul.
Ñii jaay ceeb bu ñu toggul.
Toggul. Ñii di jaay leneen.
Ñii di jaay leneen.
Am nañu jaay roppalaan yu naaw.
Am na jaay roppalaan yi naaw nag.
Waaye njaay mi gën a wér nag mooy.
Ne njaay mi gën a wér nag mooy.
Mu sëñ Tuubaa mi.
Mu sëñ Tuubaa mi rek.
Ki nga xam ne ku jaayante moom.
Ki nga xam ne ku jaayanteeg moom.
Benn bu nekk.
Benn bu nekk.
Bokk na ci.
Bokk na ca.
10,000 yoon ak ñaar.
10,000 yoon ak ñaar.
Koo gën a jar ñëpp.
Nee na kooka gën a jariñ lépp.
Muy dox ba yàgg mi bokk na ci.
Muy dox ba yàgg mu ni bokk na ci.
Kenn xamul.
Kenn xamut.
Li jënd li ngay jaay.
Li ñuy jënde li ngay jaay.
Waaw, la suñu borom di delloo ab jaam.
Nee la su borom di delloo ab jaam.
La suñu borom di delloo ab jaam.
Li suñu borom di delloo ab jaam.
Ci hadiya.
Ci hadiya.
Sëñ Tuubaa nee na kenn xamul.
Sëriñ Tuubaa ne kenn xamu ko.
Ku dul.
Kudul.
Malikal muluki.
Malikal mulooki.
Xasawa jàll faqat.
Xasawa jàll faqat.
Yàlla buur buri rek.
Yàlla buur buri rek.
Nekk benn dërëm sax sama yaay.
Ne ndeke benn dërëm sax.
Benn dërëm bu ne.
Benn dërëm bu ne.
Milliard.
Milliard.
Ndeke du noo nax borom.
Ndeke dañoo nax borom.
Xam nga kenn naxul.
Xam nga ki nu naxul.
Benn dërëm.
Benn dërëm.
Lu kenn xamul.
Lu kenn xamut.
Kon addiya fi Te yéen saraxu leen.
Kon addiya fi nekk rek. Te yéen saraxewu leen.
Mayewu leen.
Mayewu leen.
Da ngeen jaayante addiya.
Da ngeen di jaayante addiya.
Kon jaayante baa Li tax Sëñ Fallu lebal nu.
Kon jaayante baa ngoog. Li tax Sëñ Fallu yebal nu.
Moom dafa yaakaar ne tey La lam nekkal sëñ bi nag.
Dafa yaakaar ne tey la. La mu nekk sëriñ bi nag.
Tax muy naan rakam baax ji.
Tax muy naa ànd ak rakkam ju baax ji.
Bu ñëwee.
Bu ñu ñëwee.
Fekk suñu daam sooda.
Fekk fi sëñ daam sooda.
Tudduloon suñuy bàyyi suñuy rakk.
Nee na tudd woon suñuy baay suñuy rakk nag.
Nan fekk ñaar yi rek.
Nan fekk ñaar ñi rek.
Bu ñëwee.
Bu ñu ñëwee.
Ki waa kër gi jiital.
Ki waa kër gi jiital.
Ay rakam jiital ko, ay magam jiital ko.
Ay rakkam jiital ko, ay magam jiital ko.
Di sëñ Alaaji.
Di sëñ Alaaji.
Nu ànd ak moom.
Nu ànd ak moom.
Xandi ci kii nga xam ne dindi ko.
Ànd ci kii nga xam ni.
Magu fi.
Magu fi.
Gënul di gone.
Gënul di gone yi.
Waaye dañ ko jiital.
Waaye dañ ko jiital.
Maam Cheikh Khady Faye mii.
Muy sëñ maam Cheikh Khady Faye mi.
Loolu la ko indi kat.
Nee loolu nu indi kat.
Mu bëgg nag.
Mu nu bëgg nag.
Noonu ko waxee léegi.
Noonu ni mu ko waxee léegi.
Ña mel ni Mamadou Fadilou. Ña mel ni Sëñ Fallu Fall.
Ñeneen sëñ Fallu Fall.
Ña mel ni Sëñ Fallilu.
Ña mel ni sëriñ Fallilu.
Dañuy bëgg su baatum ndigal rotee.
Dañuy bëgg su baatum ndigal rotee.
Fa saasa.
Fa saasa.
Nu fexe ba jëfe ci.
Ñu fexe ba jëfe ci.
Ba jëfe ci.
Ba jëfe ca.
Xam bokku la jëfe ko.
Xam bokk la jëfe ko.
Ndax lii moom du jëfam rek.
Ndax lii moom Du jëfam rek.
Du jëfam rek.
Jëfe cër.
Jëfe cër rek la.
Da ci jëfee.
Da cey jëfe nag.
Dégg nga li nga wax ci jëriñ jooju yi.
Ne li wax ci jëwriñ jooji.
Sëñ Cheikh Saliou.
Sëñ Cheikh Saliou.
Ma ne woowee sëñ Cheikh Ngounda.
Mi ñuy wooy sëñ Cheikh Ngounda.
Noonu ko ñaanal ak yàgg.
Ñoom te ñu ngi koy ñaan ak yàgg ak wér.
Ci loolu nu ko seer rek.
Ci loolu ñu ko seer rek.
Nga xam ne fa saasa.
Nga xam ne ca saasa.
La fexe ba kenn jiitu ko.
La fexe ba kenn jiituwu ko fa.
Loolu nag mooy baatu ndigal.
Ne loolu nag mooy baatum ndigal.
Kenn du jëkk ci ndigal Sëñ Tuubaa.
Kenn du jëkk ci ndigal Sëñ Tuubaa.
Lu Seer Faal digle.
Lu Seer Faal digle.
Mu jaar ci moom.
Mu jaar ci moom.
Ngay des gannaaw.
Ngay des ginnaaw.
Du am mukk ci àdduna.
Doo am mukk ci àdduna.
Looloo ko tax a def noonu.
Looloo ko tax a def noonee.
Kon sama dee man soññe bi may soññe.
Kon sama ndijaay man soññe ba soññe.
Ñu naan nga daggi murid yi.
Ñu naan nga dagg murid yi.
Maa ngi murid yi ñaari weñ la.
Maa ngi murid yi.
Ñaari weñ la.
Ñaari nañ la.
Ñaari weñ la suñu bombante.
Nee na ñaari weñ nag bu ñu bombantee.
Faaw ngay bombe ñaw.
Faaw ngay la ñuy bomba ñaw.
Bu doon wee bant nag.
Nee na bu dee weñ ak bant nag.
Weñ nga mën naa ñëw.
Weñ nga mën naa ñëw.
Bant ba diib.
Bant ba diib.
Kon nag soñu ma murid yi kat.
Kon nag soñu ma murid yi kat.
Daggiwuma leen.
Daggiwuma leen.
Sama bopp lay soññ.
Saa bopp laay soñ.
Sama bopp lay dagg.
Saa bopp laay daggi.
Ku ne xam na ni.
Ku ne xam na ni.
Li ngeen def muy ndam.
Lii ngeen def mooy ndam.
Mooy li ngeen def muy.
Lii ngeen def muy ndam.
Mooy ndam la nag.
Nee na mooy ndam la nag.
Mamadou Moussa mi waxal.
Nee Mamadou Moustapha mi ñuy waxal.
Di sëñ Moussa Seck Baye Fall.
Di sëñ Moustapha Seck Baye Fall.
Bis bu xëyee.
Bis bu xëyee.
Bàyyi ci këram ab junni.
Bàyyi ci këram ab junni.
Mooy bokk na ci ngor de.
Moo ne bokk na ci ngor de.
Mu fab téeméer ba.
Mu fab Cheikh Ibra.
Mu fab téeméer ba.
Mu fab téeméer ba.
Def ko ci war.
Ah kay.
Def ko ci war may Tuubaa.
Def ko ci war may Tuubaa ji ah kay.
Joxe 900.
Joxe 900 ya.
Jox ko soxna ya.
Jox ko soxna ya.
Ni def leen ko ci kër gi.
Ni def leen ko ci kër gi.
Mooy loolu du ngor dëgg-dëgg.
Moo loolu du ngor dëgg-dëgg nag.
Waaye as ngor la.
Waaye nag as ngor la nag.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.